Waaw, bisimilah.
Léegi moom dafa mel ni affaire yi leer na moom ah.
Waaw, instant yi moom sant nañ Njaay moom.
Bàyyi ni ngi waajal gàmm gi.
Non, ñun waajalum gàmmu gi.
Ah, macha Allah, loolu am na solo. Loolu rek moom kenn si topp kenn moom.
Ah.
Ma ne loolu moom kenn si topp kenn. Léegi man lu mu bëggoon laajte yéen, dama dégg seen wax ngeen ne ñu woote ñëpp dañoo yokk si diine quoi, maanaam dañoo sos diine. Léegi ma dama bëggoon xam si lan lañ sosee diine quoi, lan si lan lañ yokk si diine. Dañuy def li diine àndul wala ñuy def diine santaane ko?
Léegi dama ci jël kenn. Dama ci jël kenn lii wane ni tarixa yi dafa jara wattandiku. Ndax yoon la yoo xamante ni ñeel yi nga xamante ni day maanaam yoon yi jëm sawar.
Nañ ñëw si lu ñu sos rek. Yow dañ ne dañoo yokk si diine.
Waaw, du jeex. dama lay Incha Allah, waaw, incha Allah mën naa la ci damaa xam ne ban tarixa nga bokk ba pare.
Man dama xam si lan lañ yokk si diine.
Su fekkee am murid la, mu naan am murid la.
Waaw, man moom ab murid laa moom.
Effectivement.
Muslim laa, mais murid laa.
Muslim la mais.
Muslim mooy koo xam ne muslim mooy kuy jaamu Yàlla di topp sunna yonent bi. Murid bu ma doon nag, dama gis nit ku baax di ñu dimbali si yoonu Yàlla, loolu ma def murid.
Mosa ab tariqa tuddee ko tariqatu muridiya, ngeen ñëw topp ko.
Dégg nga lu ma la njëkk a wax? Dama ne la muslim mooy man Yàlla laay jaamu, sunna si yonent bi laay topp. Gis nit ku baax ku ma tane si diine, gën ma xam diine, ma topp ko si ay waxam, loolu ma def murid, muy Sëriñ Tuuba.
Waaw, kooku de am njàngaleem, wax dëgg Yàlla, lim ci sos ci loo xamante ni ab jullit kaa wartandiku du jeex. Comme xamoo tijaan, du ma ci wax ak yow, naa yem ci murid gi. Kon yéen yoonu murid dafa yoonu murid li ci gën a fés bokk na ca yi nga xam ne yéen a ko sos, yéen seen tarixa bi noonu lay doxee. Sëñ bi ko jàngale ko, loolu moom yéen la, yéen a ko liggéey. Waaye depuis njabootu sëriñ gi ba suñu jonni tey, yéen di ngeen di jébbalu ci ay sëriñ, dem ci seen sëriñ, jébbalu seen bopp àdduna alaxira, aslamtu nafsi jooju ngeen di def. Loolu bi daal ba nag bokkaale la ak Yàlla loolu. Te yoonu murid moom, tiyaan moom du def loolu. Tiyaan moom xam du ñuy dox yooyu kat, day ñëm, day ñaan wér dem toog.
Mais ba lépp loo wax rek di nga si indi daleel.
Déggoon wax, dama ni la yéen yoonu murid, yéen leen xamee, yéen ñu gis leen nii tout le temps, guddeeg bëccëg, suba ngoon, rajo yi, sëriñ si ñëpp ngeen di jébbal seen bopp seeni sëriñ adduna àllaaxira. Loolu lu ñuy fànn nag kenn du ko jeex. Bi ci mujj rek, sëñ Abdou Samad mii ak Rafaay Mbàkke mii toog nañ benn waaye dugg ci islam ba pare, ñu sàkku ci moom mu jébbalu ci sa Rafaay Mbàkke. Yoonu murid dañuy jébbalu, loolu mosuñu wax dëgg Yàlla moom bul ci sori man ak yow.
Waaw, loolu moom lu wér la moom.
Waa, jébbalu googu bii daala bokkaale la. Jébbalu ci ku dul Yàlla bokkaale la, te loolu yéen a ko sos, yéen a ko fa indi.
Mais yow léegi yow da nga ko jàngatee ma léegi, mais yow yaa ngi tooñ suñu borom. Yow léegi nga gis jébbalu, jàngatee ko comme ki jébbalu si Yàlla, Yàlla ki jébbalu si moom noonu ngay jébbaloo.
Yéen da ngeen jëw, yéen da ngeen di jébbalu, da ngeen naan Jox naa la sama bopp adduna ak alaxira.
si Yàlla nan nga jébbalu.
Loolu bokkaale ak Yàlla gu mag la, ndax jébbalu Yàlla képp lan war a jébbalul, jox ko suñu bopp Yàlla, adduna ak alaxira bi ñu bàkkas jox ko suñu bopp. Loolu Yàlla képp a ko jago. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax jagowul lool, waxuma laa seen sëriñ si. Yàlla lim na baatu jébbal ci alxuraan karim ay aay yu baree bari, waaye bu mu ca tudd bu nekk da koy idaafa ci boppam, da koy taf ci boppam, daf koy si wiir ci jëmmam ci subhanahu wa taala. Kenn du jébbalu ci keneen ku dul Yàlla. Te loolu dañu koy def, nan waxtaan ci lii incha Allah. Ma ni la samay argument, nga andil ma ay argument yoo tam yu wane ni dagan na ñu def ko ci sëriñ si. Man dama ni daganul.
Waaw, xam nga mbir moom mbir ab tolluwaay la rek, parce que ñooñu di jébbalu noonu xam nañ Yàlla, xam nañ yonent bi, te it suñu julli tamit duñu woo sëñ bi.
Yàlla xamuñu Yàlla.
Waaw, na bul dugg foofu kay yow.
Lës xamuñu Yàlla, lës xamuñu, lës xamuñu Yàlla, xamuñu Yàlla.
Waaw, Waaw, loolu
Xam nga la moo tax? Xam nga la moo tax? Boo ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, nga xam li muy tekki, doo dem si keneen nga ne ko jébbal naa sama àdduna àllaxira wala yow laa yaakaar tey ëllëg, doo ko def.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga li nga wax nii moom dëgg la moom, ma lii lu kenn mënta dindi la. Jébbalu moom Yàlla rek lañ ko war a defaral. Waaw nag, benn fu may waxee mooy ñooñu di jébbalu tamit da ngeen ma kenn nangul, xam nañ Yàlla, xam yonent bi.
Waaw, ku xam Yàlla.
Waaw, te
est-ce que du nga jël sa jëmm ji di ko jébbal keneen ku dul Yàlla àdduna àlaxira? Ndax ku xam Yàlla di nga def loolu? Loolu mënta nekk.
Man jàngat buñ ci am, doomu aadama bu jébbalu wi, pour man yoonu Yàlla lay wër, moo tax mu jébbal si doomu aadama ku ko tane si lislaam. Man sama jàngat laay wax, comme que dañoo wax nañu jàngat mbir yi, man noonu laa ko jàngat. Man sama jébbalu lan laa jébbaloo? Ñu xamal ma Yàlla, xamal ma yonent bi, xamal ma yoonu lislaam. Man may jébbalu ma ngir jaamu si nit kooku noonu.
Cheikh na baal ma.
Waaw, ñëwal.
Baal ma. Léegi Leuz, xam nga pour maam pour xam sa diine, pour jaamu Yàlla, du kees soxlul jébbalu. Dafa am ay xaar c'est-à-dire gis am ay charte, ay règle gars yi teg, yu borom bi teg ay charte, ay règle la. Xam-xam dañ koy sàkku. Boo bëggee sàkku xam-xam, da nga dem nga jàngi xam-xam. Mais du boo jébbalu, xam nga tey jébbal sa bopp nit àdduna ak àllaaxira, nga ne ko yow laa yaakaar tey ak ëllëg, wallahi loolu ku jàng lu ko wax. Parce que boo xamee li ci nekk, parce que boo taxawee tey, wax naa ko sànq, nga ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, nga taxaw nga ne ba pare nga taxawaat nga demaat ci keneen ne ko jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira wala sëriñ bi laa yaakaar tey ak ëllëg. Te yomal xiyam Yàlla mu ne kenn du tafatali kenn ku dul man borom bi maay dogal. Yàlla dafa ne yomal xiyam kenn du tal kenn ku dul man borom maay dogal. Kon boo ko yaakaaree foofu, kon yow gëmoo kàddu, kon maam dangay weddi kàddu borom bi. Kon donc li nga def mooy nit ki.
Mais léegi yow gis nga Gis nga yow soo diggee foofu, soo diggee foofu man mën na laa indil leneen. Pourtant yomal xiyaam Yàlla si jëmm boppam xamal na ne moom dina am ay jaamam yoo xam ne dina leen jox digal ñu ramm. Loolu moom xanaa wér na moom.
Léegi mbokk maanaam Kii so mbokk.
Waxaatal nga wax léegi.
Ma ne yomal xiyaam Boppam Yàlla dina jox ay
Waaw, ñëwal.
Tëjee beneen bunt incha Allah dafa am foofu Barakallahu fiik.
ñu ramm. Non.
Mooy waa dama ni ramm.
foofu Mu ni fa leeral rek, parce que suñu borom moo wax ne dina jox ay doomu aadama ñu ramm, te Yàlla ko.
Dama ni seen sëriñ si ndax dañuy ramm, ndax ñu ramm xamoo leen ci dara. Loolu wóoru leen sax, ñoom sax seen dugg àjjana wóoru leen bay ramm kenn. Loolu bu ci dugg.
Léegi yow mii di wax, yow seen ramm, seen ñàkk ramm, yow lan moo si wëree tamit sa waay?
Man mi xaw ma ci dara, moo tax.
Te Waaw.
Moo tax Moo tax
Ok, dañ def nànk rek.
Non, xam nga yow yaa ni Mbokk mi, yow yaa ni def, yow yaa ni Yàlla tijji na buntu ram.
def nànk rek.
Buntu ram boobu nag, Yàlla ba mu ko tijjee waxu leen kan mooy ram diw ak diw, tuddul benn tur. Yéen sa ak ram moom leer na moom, mais seen sëriñ si ak sama papa ñooyam ak keneen keneen kay ram, Yàlla waxoonu ci dara.
Mais dina am.
Lu am la ram, lu am la yo ma xam, mais kuy ram xamuñu ko kañ ram yéen.
Taxawal. Waaw, léegi nañ def nànk léegi, comme que loolu am na, nangu ne am na.
Waaw, na waxtaan ci jébbalu, na waxtaan ci jébbalu war ñu soog a ñëw ci ram.
Waaw.
Parce que léegi leeragul.
Waaw, defal nànk rek, dañuy waxtaan rek. Loo gis Ñu ko indee fenn am fu ñu ko yàqee.
Na waxtaan. Waaye dama ne nan waxtaan ci Incha Allah dinañ waxtaan ci jébbalu gi ba pare, après ñu jaar ci baatum ram.
Man waxtaan.
Ram moom sëñ bi mën na cee waxtaan yow ba fajar incha Allah. Waaye dama ne na am li ñu njëkk a sumb dafa togg yàq ba pare ba ñëpp jariñu, ba xam ne kon kenn Yàlla li mu wax moo am mooy dalil, wala Leuz li mu wax mooy dalil. Loolu laa bëgg. Mais mënoo ay wax joo xamante ne muy baatu jébbalu ci seen sëriñ si, ah yaakaar ne àdduna àllaaxira muy jébbalu jooju, loolu daganul. Islam ci boppam dafa tere ñuy jébbalu ci keneen ku dul suñu borom subhanahu wa taala.
Léegi man mi nga xam ne maa nekk si yoonu murit, man mën naa défendre sama bopp si li ma nekk, parce que lu ma convaincre ba mu dugg si, xanaa sañ naa see wax. Man moom sañ naa wax lu ma convaincre si murit ba mu dugg si yoonu murit, man sañ naa kaa wax.
Non, man laaju ma tax ma dugg si yoonu laaju ma tax ma dugg si murit, dama ni ndax jébbalu ci ku dul Yàlla dagan na wala dagan?
fa wala mu Mais
Ndax jébbalu ci ku dul Yàlla?
Jébbalu Yàlla rek moo ko yeyoo.
Waaw, kon léegi li ngeen def yéen, dem ci ab sëriñ sukk ci kanamam jébbal ko sob àdduna alaxira, loolu dagan na wala dagan? Comme kay ngeen koy def te yaa ni nga loolu dagan, loolu dagan.
Waaw, léegi loolu est-ce que daa tax ñu jox ko suñu jëmm yi? Jox ñu suñu jëmm yi de, suñu ruu yi lañ, suñu xel, suñu xol yi lañ ko jox pour mu defaral ñu ko.
Ak ruu yi, waxal wax ji rek.
Non, bu ma tuumaal. Taxawal.
Yaa ko wax de.
Maa ngi wax ak maa ngi ànd ak sama xel. Non, loolu juumte la, juumte la. Maa ngi ànd ak sama xel, sama xol laa wax. Maanaam lépp lu lux luxi sama xol, gëm naa ne yoon boobu noonu mën na ma ko fànkal.
Man foofu laa taxawee, mais su may julli, Yàlla laay.